Salaam gars yi, prison bi ngeen gis nag moo gën a dangereux ci monde bi quoi. Prison bi nag ay reteel ak yëpp a fi nekk. Waa ji nag ci saa ci la duggee ci prison bi, mais dafa jaaxle quoi. Mais waa ji nag moo gën a garaaw ci prison bi. Moom balam bii mu yor nii, lu mu ci bëgg a def rek da ko ciy def. Mais moom nag dafa décidé, dafa jékki-jékki rek gis benn picc ñëw ci dalam bu foofu noonu, mais dafa jékki-jékki rek daal di koy xaañ. Mais bi mu xaañee nag, picc mi carrément dafa dee ci changé. Mais waa ji nag, Ana nag ci changé ci la jaaxle fii nii, ci changé ci la ko Ana wooloo. Mais bi ko Ana wooloo nag, gars yi, da kaa dugal ci biir, dafa ni ko dafa am mission bu ñu la bëgg a doxloo, te mission boobu nag yow rek yaa ko mën a dox waa. Ci saa nag moom ci lañ ko dóor dugalee benn affaire ci biir bopp bi, xam si moom du mën a rëcc quoi. Mais saa ci la àndee mook police yi nekkoon foofu noonu pour ñu bëgg a daal di dem trouver mission boobu noonu quoi. Yéen a ngi seen. Mais fii nag mission bu garaaw lañ ko fiy jox. Mais gars yi, maa leen ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex pour ngeen mën a comprendre quoi. Mais waaye nag ci saa ci lañ ko booleeg li nga xam si moo di bandi yi pour mu ñëw fii nii quoi. Yéen a ngi seen nii, moom nag ci saa ci lañ ko dugalee ci li nga xam ne moo di avion bi. Avion bi nag moo gën a garaaw fii nii quoi. Ñi police yi heure bu ñuy dem guerre rek moom lañ ko yóbbu quoi. Ndaw si nag ci saa ci la jëlee loolu rek daal leen koy dóor, di leen commencé napp. Mais waa ji nag caaxaan tiitalu ko. Ñoom nag ci saa ci lañ demee ci li nga xam ne moo di ci biir géej gi quoi. Mais ki nga xam ne moo di waajooju noonu day fay rëcc rek daal di dugg ci biir géej gi. Mais bi rëccee nag rek, nga xam ne moo di ratel bi moom tamit da koy fekk si li nga xam ne moo di biir géej gi quoi. Yéen a ngi seen ni dafa rëcc rek, ratel bi daal di rëcc. Mais ratel bi mu rëccee nag dafa naroon a lab ci biir géej gi. Mais mu labee ci biir géej gi nag, waa ji da kaa jékki-jékki rek daal di koy sauver quoi. Gis ngeen, waa ji moo ko sauver. Waa ji nag moo gën a garaaw fii nii. Ñoom nag dañ leen di doxloo benn mission quoi. Ñoom nag saa ci lan ni affaire boobu ñu ko takkal, fépp fu mu nekk rek gars yi dañ koy xam quoi. Mais gars yi nag ci lan génne fii nii daal di taxaw di leen bëgg a wiise quoi. Mais daal di bëgg rek waaj waaye nag ci saa ci la jékki ndaw si jékki-jékki rek daal di jug, daal di yooxu quoi pour waa ji ñëw. Mais gars yi, maa leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk pour ngeen mën a comprendre quoi. Yéen ak seen mais saa ci leen ñëwee fii nii rek, ay fii ndek rek dañ leen fay tegal ngande pièce quoi. Yéen a ngi seen ni saa nag ci lañ leen commencé tirer. Mais ndaw si dafa jaaxle. Moom nag ci saa ci la nekkee foofu noonu di xeex ak li nga xam si moo di gaa yooyu noonu quoi. Yéen a ngi seen, parce que ñii nii xeexal ni dafa bëri quoi. Yéen a ngi seen ni moom nag ndaw si saa ci la décidé daal di jug pour engagé gars yi. Mais ki nga xam ne moo di waa ji pour ñu ki ñu yebaloon pour mu xeex si nag, moom defagut, réagir gut dara quoi. Yéen a ngi seen ni. Mais fii nag gars yi dañ leen fay xës jéego, dañ leen fay teg pièce métti. Ndaw si nag ci saa ci la tiitee foofu noonu, nekk foofu di jooy. Waa ji nag ci lay wootee pour ñu andil ko rapport quoi. Ndekete ndaw si nag mooy chefu bandi, moo gën a grave fii. Gars yi nag saa ci lañ leen commencé tirer ay bombe. Mais waa ji ba tey taxul mu réagir dara quoi. Gis ngeen waajaa nekk nii, moom nag moo ngi toog di xool ni reyee li nga xam ne moo di gars yooyu noonu quoi. Yéen a ngi seen ni. Mais gars yi, fekkee ba ngaa comprendre film bi, da nga ko seetaan ba mu jeex tàkk quoi. Yéen a ngi seen ni waa ji nag saa ci la décidé rek daal di commencé xeex si quoi. Mais ñoom dañ fa dugg ci benn ndox. Mais ki nga xam ne moo di waa ji nag dafa décidé daal di taal li nga xam si moo di li nekkoon ci biir waa ji quoi. Bi bopp waa ji li ñu ci defoon ci la ndaw si daal di taal, parce que gis na ni waa ji defagul dara. Ci saa nag ci leen fi indee ay yeneen bandi quoi. Gis ngeen, ci saa ci leen décidé daal di ñëwaat fii. Mais bi ñu fi ñëwaatee, dañoo bëgg a jël li nga xam ne moo di bandi yi nekkoon foofu, mini ba mooy police yi newoon foofu noonu quoi. Prisonniers yi daal leen di yóbbuwaat. Mais prisonniers yi dañ leen di raxasloo ay toilette ak yëpp quoi. Yéen a ngi seen yi. Mais gars, maa ngi ñaan ngeen abonné, ngeen aimé, partager vidéo bi maximum gars yi, ñu matal 1000 abonnés sur YouTube gars yi. Waa ji nag ci saa ci la décidé daal di sonn trop fii nii, parce que moom liggéey bu métti lay liggéeyloo quoi. Parce que gars yi nii façon liggéey bu métti dañ koy liggéeyloo. Ci saa ci la jëlee téléphone am di woo doom ji quoi, parce que doom ji da soxla. Waa ji nag ci lañ ko indee fii nii pour mu wax ak li nga xam ne moo di waa ji. Ki nga xam ne moo di Ana nag moom moo jiite prisonnier bi quoi. Lépp lu mu bëgg rek dafay def. Ñoom naar nag ci lañ décidé daal di jël ñi nga xam ne moo di ñoom ñaari ñi pour bëgg leen a yóbbu ñu daal di dem xeexi quoi. Yéen a ngi seen nii. Mais saa nag ci lañ leen indee fii, daal leen di booleeg li nga xam ne moo di jën bii nii. Jën bi nag li nekkoon ci ratel bi moo nekk ñoom. Jën bi moo gën a dangereux fii quoi. Ci saa nag ci la jën bi jugee di waxtaan ak ñoom foofu quoi, parce que dañoo bëgg a teg benn plat daal di dem xeexi quoi. Waa ji nag ci la ndaw si ci la leen jugee foofu noonu daal di leen di bëgg na tëj, mais waa ji dafa bañ. Mais saa ci leen ñu bëgg a ñëwee daal di yee li nga xam si moo di ñi nekk si prisonnier bi ñëpp quoi. Fii nag prisonnier bi nag ay prisonnier bu garaaw la quoi. Képp koo xam si ni rek të nga prison yi ne si dëkk bi rek, fii lañ lay indi quoi. Président moo nekk nii. Mais président bi nag, ñoom nag dañoo décider daal di jël li nga xam si moo di prisonniers yi nekk fii yëpp, daal leen di yóbbu pour ñu xeex ak bandi quoi, pour ku ci dee yaa xam quoi. Yéen a ngi seen nii. Mais gars yi, fekkee ba ngaa comprendre film bi, seetaan ko ba mu jeex tàkk maximum, nga partagé ko tamit, loolu dafa am solo trop. Ndaw si nag ci la toogee ci journaliste di waxtaan. Mais bi waxtaan nag dafa décider daal di jël li nga xam si moo di gars yi nii, daal leen di takkal benn kii quoi pour ñuy daal di dem xeex. Jën bi nag ci sens dafa bañ loolu noonu, parce que ñoom xam na ni bis bu ñu demee rek gars yi mën na leen a tegal benn pièce. Ci leen ñëwee ba ci àll bi. Mais bi ñëwee ci àll bi nag, dañoo gis ni fii nii ay junne yu garaaw ñoo fi nekk quoi, ñi fi nekk duni nit. Waaye nag ci sens ji la jaaxle, parce que waa ji nag mooy chef bi quoi, mooy chef bi. Pour ngeen comprendre, waa ji moo nekk chef bi. Sens nag moom ci la waxtaanee ak li nga xam ne moo di waa ji, parce que ñoom dañ leen a am affaire yu ñu leen takkal.
Fépp fu ñu dem rek dañuy ñëwaat, te buñ deewul rek dañuy ñëwaat quoi, te fépp fu nekk rek affaire bi da leen di gis. Ñooñu nag change ci lan doxee ba ci guddi, ñu tëdd fii nii di li nga xam ne moo di nelaw quoi. Mais ndax waa ji nag bu ñu jógee dafa gis loo xam ne lu garaaw la quoi, waa ju garaaw ju nekk fii nii di commencé nekk moom xuma day suude quoi. Waaye nag change ci la jaaxle foofu noonu. Mais bi mu jógee nag dafa gis carrément ne moom jën bi am na ku muy lekk quoi. Yéen ngi seen jën bi dafa jàpp ndaw soosu noonu ba kaa lekk. Waaye nag ci change ci la jëlee rek daal di tiire li nga xam ne moo di jën bi. Mais mu tiiree jën bi nag, dafa commencé tiire li nga xam ne moo di jën bi rek daal di koy rey. Jinax ci leen commencé ne foofu noonu di yuuxu quoi. Mais bu yuuxoo nag, waa gis nañ ni carrément dafa rey jën bi. Jën bi nag instant bi mer na foofu, waaye jën kaa tiire parce que ñoom ñi ñoo waroon a ànd xeex mission boobu noonu. Instant jën bi nag ci la ko jinaxee li nga xam ne moo di wëree. Mais bi ko jinaxe wëree nag, jinax dañ ko bëggoon a lekk. Ki nga xam si moo di Aana nag instant bi moo ngi woote quoi, xam na ni gars yi ñooy xeex ci biir àll bi, ñooy xeex seen biir. Instant ci la koy wanee gars yi nekk foofu noonu ci machine bi. Bi ñu ko gars yi wanee gars yi ne ci machine bi nag, instant bi gars yi instant bi nelaw nañ ba bëccëg ñu léegi dañoo bëgg a décider daal di jug fii nii daal di dem quoi. Mais bi ñu dem nag ci àll bi, parce que àll bi nii àll bu garaaw la, ay junni yu garaaw ñoo fi nekk quoi. Te bis bu ñu fi defee benn mandu mouvement rek, junni yi ñoom ñëpp lañ di rey par benn par benn quoi. Ñoom nag dañoo gis fii nii benn junne, mais bu ñu gisee junne bi nag dañoo tiit daal di làqatu quoi, parce que bëggoon jën bi kii junni yi gis leen ko quoi. Mais bi ñëwee fii nag si ñii lañ leen yónni quoi. Bi ñëwee fii nag, jën bi dafa jékki-jékki rek daal di jël li nga xam ne moo di waajooju commencé kaa lekk. Jën bi képp mu jàpp rek dalay lekk quoi. Ci saa ci leen duggee seen biir rek commencé tirer quoi. Yéen ngi seen ni, mais si leen leen reyee par benn quoi, parce que ñii nii xam na ni seen mission bi ñu leen jox dinañ ko matal, te mission bi nii bis buñ ko matalee rek gars yi dañ leen di libérer ñu dem quoi. Yéen ngi seen ni, mais saa yi nag ci leen disee si kër gi commencé tas li nga xam ne moo di kër gi. Mais bi ñu commencé tas li nga xam ne moo di dëkk bi nag, gars yi instant bi dañoo kontaan carrément, xam na ne mission bi bis bu réussir rek dina leen bàyyi quoi. Ci leen ñëwee fii nag fekk fi li nga xam ne moo di chef de bande bi mu toog fii nii quoi, ñu tiimale ko fitali. Mais bi ñu ko tiimale fitali nag, carrément waa ji nii dafa jaaxle quoi. Gars yi, maa leen ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex tàkk pour ngeen mën a comprendre. Mais waa ji nag bi mu ñëwee fii nag dafa gis ni carrément chef de bande bi ak ndaw sin fi fekk nii carrément ñoom xàmme nañ leen, parce que ñoom ñoo bokkoon dëkk bi, dañ leen a jàppoon. Ci saa yi nag ci leen wàccee li nga xam si moo di seen fitali. Junne bi sax ci la leen waxee bu leen wàcc fitali, ray leen ñii quoi, kii jën bi. Ci saa yi nag ñoom ci leen àndee ak li nga xam ne moo di gaa yooyu noonu di leen expliquer dëkk bii nii quoi. Yéen seen i, mais saa yi nag ñoom ci leen jaaxle trop. Ndaw si nag ci leen leen waxee: yéen lan moo leen jaral lii quoi, ngeen trahir ñu fii nii daal di dem seen yoon? Parce que gaa yooyu noonu ci ñaari ñi lañ leen yónni woon pour ñu fas yéene kaa andi quoi. Mais biñ leen andi nag dañoo gisaat fii yeneen junne yu gën a garaaw fii quoi. Waaye nag saa ci la masque woonu daal di dugg ci dëkk bi. Mais dugg ci dëkk bi nag dafa am lu mu bëgg enquête fii nii quoi. Yéen seen ni, mais saa dafa am lu mu bëgg enquête militaire nag ci leen décidé daal di dugg ci li nga xam ne moo di ci biir baar bi. Gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen seetaan vidéo ba mu jeex tàkk tàkk pour ngeen mën a comprendre quoi. Gars yi nag ci leen décidé daal di dugg fii li nga xam si moo di ci baar bi. Mais bu duggee ci baar bi carrément baar bi commencé jaxasoo, parce que waa ji ni moo gën a garaaw ci baar bi, te bu ñu def looloo rek waa ji dina sib quoi. Ndaw si nag ci la waa ji demee bay waaj tiire rek.